Te topp ndigal suñu boroom te wattandiku ay tereem te rafetal njébbal gi. Sant Yàlla subhaanahu wa taala ci bis bii nga xam ne dafa nekk mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak képp koo xamante ne nii yonent bi mooy sa royukaay. Mu ne ak képp koo xam ne yonent bi mooy sa royukaay rek, bis bi sa mbég la, ndax li ñuy mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ginnaaw loolu nag, moom sëriñ mi ngi dénkaane ñu taqoo lu baax, taqoo li nga xam ne moom la na sunu borom tànnal ci ay jikko, dina sunu borom tànnal ci ay pas-pas ak i wax ak i jëf yu baax. Mu dina moytandikoloo it bis nekk tey ak lu weesu tey ci jëf lépp loo xamante ne nii Yàlla sunu borom tànnal nañu ko ci ay jaamu Yàlla wala ay aada. Mu wax ne lépp li nga xamante ne nii Yàlla sunu borom tànnal nañu ko mooy li nga xamante ne nii moo boole mboolem xeeti texe yi ci àddina ak àllaaxira. Kon ku ci nekk jërul ngay gestu leneen lu dul loolu, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy leeral xol di leeral xel. Mu ne waaye képp koo xam ne nii nag war na gannaaw loolu jublu iblis muy seytaane, dana gis loo xamante ne nii du ko neex ci àddina, du ko neex ci àllaaxira. Sun boroom wax na ci Alxuraan ne yéen jullit ñi, lépp loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi na leen ko, na ngeen ko jël, waaye lépp loo xam ne tere na leen ko, na ngeen ko bàyyi. Képp koo xam ne jëf na lu baax, lu mu tuuti tuuti tuuti, dana gis pay ga, waaye ku jëf safaan ba it noonu. Kon texe ñeel na képp koo xam ne jël na li nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi te jox ko jullit ñi, tànn leen ko ci ay jaamu Yàlla. Képp koo xam ne yitteem yitte ju kawe la yor te farlu ci loolu, dana yéeg jëm ci la nga xamante ne nii mooy la gën, te aw loraange ak ay nax-nax dana ko sori lool. Mu ne nag toskare ak alkande ñeel na képp koo xamante ne nii war na gannaaw li nga xamante ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Mu ne kon yéen samay bokk, maa ngi leen di dénk ngir jëmmi Yàlla mi nga xamee ne moo ma fegal kañaan, fegal ma ak noonu. Maa ngi leen di dénk ngeen bañ a tàqaliko li nga xamante ni moom lañ leen tànnal, moom lañ leen tànnal ci diine lislaam, ci ngeen di ko jaamoo. Képp koo xamante ne tàqalikoo nag li nga xamante ne ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam andil jullit ñi, tànnal leen ko, la muy dajeel du doon dara lu dul metit ak alkande. Maa ngi leen di itam wattandikuloo def lépp loo xamante ne ni jubul, ndax lépp lu loo xam ne jubul day waral loo xamante ne du indi ngërëmal Yàlla. Moo tax kon na ngeen jublu ci loo xamante ne da leen di may ngërëmal Yàlla, te na ngeen bu leen sàkk mukk teraanga wala tedd nga ci lu dul ragal Yàlla, ndax dëgg-dëgg tedd nga mooy ragal Yàlla. Bu leen sàkku mukk ak màgg wala doon nit ku yiw ci lu dul ci suñ borom mi nga xamante ne ni moom mooy ku tedd ka te mooy ku màgg ka, te képp ku màgg ku nekk moo la ko defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne nii moom mooy ki gën a tedd ci nit ñi. Képp koo xamante ne nii wan na gannaaw suñ borom nag jëm ci leneen lu dul suñ borom, suñ borom daf koy bàyyi ak boppam ak bànneexam. Képp koo xam ne nag jublu na suñ borom ànd ak sëriñ bu mat sëriñ, suñ borom dana ko wommat ba yéegale ko ca fa gën a rafet. Mu ne kon yéen doomu aadama yi, na ngeen jaamu seen boroom te na ngeen ragal Yàlla fu ngeen mën a nekk. Képp koo xam ne ci yéen, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, képp koo xam ne ci yéen mënta wax aw yiw, na tëj gémmiñam te noppi. Mu ne moom Cheikhul Xadim, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ma, nettali na ma ne ma képp koo xam ne tuub na ci xeet wii muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy faatu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig na ko ne dana ko ràmm bis bu demee ba ak róom di wadd.